Naan ko Makan Xaali la ancien malfaiteur Makan Meng. Muy combat boo xam ne nii nag amateuru làmb yëpp ñu ngi koy xaar. Ndax Reug Reug CNG dinañ nangu médicalam bi suba? Ndax Reug Reug mi ñu gis Dubaay barki Dembo Ndiaye, ndax waa CNG dinañ nangu médical bi suba? Malick Ngom dina ko avouer ak ay docteuram. Ndax docteur bi dina nangu ne Omar Kane Reug Reug blessure bi mu am mën na cee bëre, wala blessure bi mu am da ciy dem xaari digganteem ak Boy Niang? Kon fii may wax ak yéen, fa Père de Gaulle doon dem ba léegi Père de Gaulle nga fay dem. Fa Boy Niang doon préparé ba léegi Boy Niang nga fay préparé ji. Fa Tafa Kanji nekkoon ba léegi Tafa Kanji nga fa. Waaw, RTS war naa mën a ne. Waaw, RTS war naa mën a ne. Gis naa ne nag gars yi commentaire ne Fadam 2 RTS war naa mën a ne, ndax RTS day dafa loo quoi, te war naa ko mën a yëgal. Ah, li may wax rek nag bari na bariwul, mais RTS bu ngeen fay yóbbu kon contrat indemnité laay am, contrat indemnité lañ joxul indemnité bàyyi gars yi. Docteur Gilles maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu docteur Gilles, maa ngi koy seen ci suuf. Ngeen tapoter live bi, partagé ko. Waaw, Fadam 2 ARTS war naa mën a ne, ndax RTS ba léegi mu ngi raam te war naa ko mën a suqali nag. Jël buur teg ci côté bii, xool benn malfaiteur bu mel ni docteur Gilles teg ko ci côté bii, ñu doxal. Loolu réew mi day tëmb. Wala Fadam 2 buur géwél, docteur Gilles ki ci côté bi. Waaw, war naa mën a ne. Ma jëflante waa RTS war naa mën ne. Yaakaar naa ne làmb ju nekk bés la. Su ngeen gisee kaawu Boy Niang ba léegi mënuñoo wax, bi Reug Reug blessé ba léegi, kaawu Boy Niang mooy source yi gën a jege. Su ngeen gisee mënuñoo wax ba léegi, mooy daa am lu xew ci suuf loo xam ne kenn yëgu ko. Mooy kaawu Boy Niang ba fii may wax ak yéen dañoo jàpp ne Reug Reug médical bi mu war a dugal suba duñ ko valider. Waaye nag ci samay source yi gën a garaaw, xaar leen ma am lu ma def, xaar leen ma am lu ma def balaa maa continuer sama waxtaan ci diggante Reug Reug Boy Niang. Ndax Reug Reug Boy Niang combat la boo xam ne nii monde amateur yi ñëpp ñu nekk ci làmb ñu ngi xaar diggante Reug Reug ak Boy Niang. Waaye man naar naar yaa ngi nii, Alaaji Makan Meng la grand malfaiteur, Alaaji Fadam a ngi lay nuyu.
Fadam, maa ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm, Makan?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant. Xanaa live nga nekk.
Waaw, maa ngi live nii en direct, waaye dama lay woo rek, xam ne xam naa ne boo déggee cool di nga xam ne yaa ngi live bi en direct. Waaw, fii nag kër bukki la.
Ci nga ma dugal ci kër gaynde gi.
Sama xuloo waale bi, sama xuloo waale bi, xaw ma foo jëm ak boobu. Makan, yaakaar naa ne dañoo jot information boo xam ne ay 16 heures la Reug Reug wàcc ci réew mi pour dugal si médicalam contre Boy Niang. Fi may wax ak yow nii, Waaw, Reug Reug ñëw na ba Caaroy Géej.
dégg naa ni ñëw na, waaw.
Fii may wax ak yow nii, ñu ngi ci réunion bu mag pour xool nan la ñuy def ba Reug Reug dugal médicalam. Makan, da ngaa toogoon ci kanamu Sénégalais yi ne leen lu mën a am, man Makan maa ngi téye sama grand combat ba léegi ba CNG jox ma lu leer.
Waaw, loolu leer na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Sénégal ngi lay déglu, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Fadam.
Waaw.
Waaw, non, xam nga yëf yi ñun lu ñu programmé combat bi pour le 29 juin la. Daanaka coow li bëri woon na fi fan yii yëpp, temps yi comme dugaloon na médical, ñu ni ko na ñëw. Donc dañuy saluer déjà le fait que mi ngi ñëw na. Mu dem seeti wuyu ji waa CNG. Donc su leen wuyu jee docteur bi, su ko leen xoolee foofu moom tricherie amu fa. Donc dina am ay docteur, ay docteur laa mën a wax naa docteur CNG su fa nekkee, sama docteur nekk fa, ñuy xool ko.
Non, dégguma.
Def ay analyse.
Makan, da nga wax benn kàddu. Sa docteur yow Makan Meng dafay nekk, docteur CNG nekk fa.
Waaw, bu soobee Yàlla, liggéeyu équipe la.
Man ma yaakaar ne docteur CNG rek moo koy xool. Kon yow sa docteur en tant que Makan Meng, en tant que promoteur, en tant que investisseur, Sa docteur day taxaw.
Ah non, Lépp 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 loo gis dañ koy protéger. Donc c'est pas que amuñu confiance au docteur CNG, on a vraiment confiance parce que nit ku baax la te nit koo xamante ni la, liñ ko xamee mooy liggéey. Noonu lañ ko xamee, duñu weddi dara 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 ci li muy def. Donc c'est un grand monsieur boo xamante ni liggéey moo ko fa teg, boo xamante ni lu sérieux moo ko fa teg, xamul caaxaan. Waaw, donc ñi ngi ñaan nag li ñu nar a def tamit mu nekk mu jaar ci yoon. Su dee Reug Reug dafa feebar, dafa blessé, su boobaa dinañ ci xam dara. Mais su dee blessé wul nag, incha Allah, ñun comme ni ma la ko waxee rek, ñu ngi xaar combat bi le 29. Léegi lépp dépendre na ci équipe CNG bi li ñuy wax. Su boobaa su fa demee après ñu mën a xam lan la. Su dee dafa feebar, dañ koy ñaanal wér, ñu ko programme. Su dee nag feebarul moom, incha Allah, waa CNG ñoom dinañ xam luñ koy wax, ñun ko demal bëre ji, mu dem bëre ji. Loolu rek la. Ah, yëfi moom amul secret, amul kii. Kaaw Boy Niang tamit c'était la même chose. Bu mu demee, bu mu yóbbee médical, loolu lañ ko wax ne ñëw ñu xool ko. Buñ ko demee, buñ ko xoolee, bi ñu defee ay analyse, def ay rajo, def lépp, ñu xam ne que kii dafa feebar, ñu soog a accordé kii bi. Bu mu demee, bu mu wéree, la même chose, ñu ñëw ñu xoolaat ko, ñu defaat ay analyse, ñu ne ko wéy, tu es apte pour bëre, ci lañ jàppaat date bi. Donc la même chose lay demee ak Reug Reug rek, incha Allah rabi.
Kon lépp lu mën a am, Makan Meng mu ngi poursuivre combat Reug Reug Boy Niang, di defaat promotion wu combat bi jëm ci jour combat bi.
Ba may dégg leneen.
Mais tey jii yaakaar naa ne loolu am na solo, déclaration boo xam ne nii pour Makan Meng la. Mais Makan, fi ma jëm ak yow tey, dama gis nga taxawal benn combat boo xam ne combat bu doy waar la. Mooy Talfa le gamer bi nga xam ne ni tey jii yaakaar naa ne arène nationale moom da koy lekk ba mu jeex tàkk. Ñu boole ko xale bi nga xam ne mooy armée. Ah, muy combat bu Waaw, yëmbal benn baraak.
Benn barak yëmbal.
Ah, comme ni Diop di def la armée di def arène nationale. Tey jii combat boobu noonu ndax jafe woon na pour taxawal?
Non, combat bi vraiment wax dëgg Yàlla dama ciy remercier ñaari mbër yi, jafewul pour taxawal. Waaw, ku ci nekk bi ma la woowee, kàddoog baatoog tontu la, ñu finaliser ko ci pratiquement benn une heure de temps, ñu def suñu signature. Comme combat bi ngi noonu, mu nar a nekk renforcement au combat Jackson Bombardier le 27 juillet, incha Allah.
Mais combat boobu tey jii yaakaar naa ne bokk na ci journée yi nga xam ne amateur yëpp dañ koy xaar, muy le retour de Talfa. Talfa nekk benn phénomène boo xam ne tey jii bu ñëwee ci làmb, comme ni ko armée nekkee, nekk benn phénomène boo xam ne bu jógee mboor mboor yëpp dañuy jóg. Lan la ci amateur yi mën a xaar ci bés boobu?
Waaw, xam nga jour boobu nag finalu classe la.
Mu ñoom ñooy bëri grand combat wu finalu classe bi.
Ñoom ñooy bëree, mën nañu wax ni que mooy deuxième grand combat bi.
Ah, kan mooy bëri grand combat bu mag ba?
Jackson Bombardier ñooy bëree combat bu mag bi.
Laa ilaha illallah.
Talfa armée bëre. Ñaar ñi jël final poule A, poule B ñooy bëre troisième combat bi. Dinañ fa def nag yeneen combat yoo xamante ne ay combat espoir la. Parce que le 27 juillet ci lay Gaston Production di tëj saison te dañ ko bëgg def daal mu nekk benn fête nga xam ni que daal pour bégal amateur rek, yaa ma gën a xam.
Waaye balaa maa tàggoog yow, dañu gis kaawu Boy Niang bi blessure bi amee woon, ñoom ñëpp kenn nangu ta wax. Ñoom ndax mën nañu am ay information ci Makan Meng bi blessure bi amee, ndax kaawu Boy Niang woo nañ Makan?
Waaw, non, woo nañ ma, c'est normal aussi parce que su lu ñëpp dégg ñëpp lay woote. Ñoom woote nañ, keneen ak keneen woote na, Fadam woote na, donc c'est normal. Li ñu leen mën a wax rek mooy ñoom ñi ngi ci seen entraînement, ñi ngi waajal seen combat ba bés ba heure bi ñuy dégg li comme man ni ma toogee di xaar rek, ñoom noonu la ñuy toogee di xaar. Ni ma toogee di préparer sama combat, ñoom noonu la ñuy toogee di préparer seen combat. Waaw, léegi nag instant bii nii moom
Mais tey jii bu fekkee ne docteur yi nekk CNG ak docteuru Makan dem nañu ba xam ne Reug Reug blessure bi mu am mën na cee bëre, ndax mën nañoo jàpp benn signature boo xam ne nu mu gaaw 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 Makan Meng dina ko présenté Sénégalais yi?
Incha Allah, jàpp naa le 14, samedi 14 juin. Waaw, face à face bu mag, incha Allah. Jour boobu lay am jàkkaarloo bi ñu def ko foofu. Semaine bu ci topp ñu def benn triplex. Le 29 juin ñu door suñu combat, Sénégalais yëpp kontaan ndax combat boobu ñëpp a koy xaar, addina moo koy xaar, du ma ne Sénégal kese.
Jërëjëf Makan, kon kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Kontaan si yow Fadam, jaajëf.